Téléspectateur Bichri TV, comme niñ koy faral di defee rek saa su ne, màggalu Touba bu jotee, xam ngeen ni ngir ñu ànd ak yéen ci lépp li nga xamante ne moom moo fiy xew en live ci béréb bu sell bi. Bu ñu waxee nag màggalu Touba, xam ngeen ni ñu ngi ci édition 128e, mën nañ wax loolu, nga xamante ne dafay yemook 2022 ci bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul di génn di dem di liggéey, waaye ba muy ñëw di wàcc, wàccaale ñëpp, wàccaale képp ku mu yaakaar ci njaboot beeg yëpp. Moo waral tey jii nag ñu koy màggal comme niñ ko defee rek, njabootam yi tàmbale ko ci sëñ Modou Moustapha, Serigne Fallou, gën ko yaatal, daal di joxe ndigal képp kenn ku nekk fa nga ne ci murit na nga ñëw ci bërëb bu sell bi di Touba, ànd ak moom daal di ko màggal. Moo waral tey jii ba léegi ñu koy def. Xam ngeen ni nag nit yu bëri dañuy bàyyeekoo gox yu fasantikoo ci Sénégal ngir daal di ñëw amel fi bés bi. Tey ñu ngi ci 17e édition bi naam, waaye suba la bésub safar bi, suba la lépp di xew, suba la nga xamante ne nii Serigne Touba Ahmadou Bamba daa demoon nag ngir jàmmaarloog noon yi, ngir ñun ñu daal di am jàmm. Bu ñu waxee ñun nag, da ngeen di xam ni jullit ci àddina wërngal képp la, rawatina nit ku ñuul. Moo waral damay ànd ak tey ki nga xamante ne mooy Baye Jibi, ma ne ko ñu ànd ci biir. Bu ñu àndee ci biir, ma daal di ko wan un peu ñi nga xamante ne ñoom ñooy pèlerin yi, ñu ñëwee ci bés bu sell bi, nan la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy màggal gi. Ndax nee naa la nit fépp fa lay jóge daal di yegsi ci bërëb bi ngir ànd ak ñun, ànd ak murit yi, ànd ak jullit yi, sant Serigne Touba, waaye santaale ko Yàlla ca na mu waxee woon: dama cee lool lool ngir sant sama borom, santaale leen ma ko. Nee na moom daanu cee yëpp li nga xam ne mooy ginaar, waaye it nawu ci li nga xam ne mooy gëléem. Moo waral nag yeeg lépp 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 daanaka tamu lew rek, jullit war kaa mën a lekk rek, daanaka ñu ngi koy jël di ko bégalanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi Yàlla yi fi yegg si, rawatina ñi nga xam ne ñooy murit yi. Nañ dem ci biir, bu ko defee ma wan leen ana nan la nit ñi di dundee tey safar wi ak ni mu demee tey jii. Ndax maa ngi gis fële waa ak lu café, suñ ko waxee maam Issa lay doon. Xam ngeen ni kooku mooy jàmbaaru sëñ Moustapha, moom mooy jàmbaaru it sëñ Massamba Mbacké, borom Lazane Ba, moom mi nga xamante ne lu sëñ Touba bind moo ko maas. Nañ dem ci biir, bu ko defee ma wan leen li nga xam ne moom la màggal gi toogee ren. Tur bi naka la?
Ibrahima Thioune lañ koy wax de.
Aha, sëñ Ibrahima, màggalu ren bi, yëg-yëg bi nga ci am ak fan nga bàyyeekoo tey?
Man maa ngi bàyyeekoo Kaolack, mais màggal gi moom yëg-yëg bi ma ci am nii, soxna si, mënu ma la ko wax sax.
Ci deuxième jour bi.
Barke Cheikh Rafal, mënu ma la ko wax. Lu neex, barke Cheikh Rafal, bég rek lañ def, bég, am kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan nag yokk yokkute, incha Allahu rabbi.
Ana lan ngay digal yeneen murit yi ci conseil? Ndax xam nga ni sëñ bi ba muy dem demeewul woon ci bànneex, tey amaana ñun ñoo koy bànneexoo. Lan ngay digal?
Ah, li Sëñ Tuubaa woote rek, gars yi sant leen ma Yàlla, ñun ñëpp ñëw pour santale ko suñu borom rek, loolu kese la. Di xéwlu bu baax a baax a baax a baax, loolu laa bëgg di waaw, barke Sëñ Tuubaa, waaw, nice, ziar baax.
Fatou Thiam laa tudd.
Waa kenn, lan nga yëg ci màggalu ren?
Màggal gi neex na trop, macha Allah, neex na trop.
Sa laxasaay be.
Merci beaucoup.
Noo dundee tey màggal ñu gis Borom dëkk bi Serigne Mountakha Bassirou.
Vraiment. Gis nga rek, suñ xol lañ ko def, kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Tur bi naka la?
Cuun Baye Fall lañ koy wax.
Waa keñ, yow dafa mel ni ndimbal kon bi yaakaari jaam ji ak mu àndaloon démb di Sidi Ibrahima Fall ngay daal di wuyoo nii. Aha, ana lan ngay yëg yow Baye Fall tey ci bés bi nga xam ne mën nañu wax ne bésu maam Cheikh la, ndax Sëñ Tuubaa lu mu moom ci bés bi rek, ci veille bi Cheikh Fall lañ koy jagleel?
Non, bés bi moom, wax dëgg fa Yàlla, mbégte rek lañ ciy dugg dund, kontaan nañ lool, wax dëgg fa Yàlla. Màggal moom nekk na loo xamante ni moom ñun chaque jour dañuy bég, heure bu jub see rek, luñ mën ak luñ mënul dañ ko ciy def. Waaw, la Cheikh Ibra nag, la Cheikh Ibra daan ko doxalee rek, moom lañ bëgg di ko doxalee. Waaw, di jox berne yi Baye Fall di lekk ñëpp, berne yi muy dàqante. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ lool, wax dëgg fa Yàlla, affaire bi. Waaw, yëg kontaan rek, wax dëgg, waaw, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi.
Année bu jot bu gën a mel nii.
Waaw, année bu jot day gën a ala daw mi, loolu ñu koy ala daw mi, day gën a neex. Ndax tey gis nga nii, mi ngi nii, suba la màggal, gis nga ni mel na tey la màggal. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, li ñuy wax rek mbégte rek, kontaan nañ lool, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Aha, soxna, tur bi nekk la?
Marème Ba.
Marème, foo jógee?
Maa ngi jóge ba Waalo.
Marème, fi nga Ah.
naan ci géej. Dëkk bu naan ci géej.
Loo yëg tey ci màggal gi?
Màggal gi am nañ si yëg-yëg bu fóor, ndax kenn du Serigne Touba moo ñu war a ñu jóge fu sore ñëw ndax màggal bés bi am nañ contentement trop.
Lan ngay wax moromu soxna yi?
Maa leen di wax ñu màggal sëñ bi daal, jàpp ci bés bi bu baax te xamante ni kenn du Sëñ Touba.
Yëg nga màggal gi daal?
Maa ngi ko yëg sama biir xol.
Kenn du Serigne Touba.
Kenn du Serigne Touba. Serigne Touba rek.
Ok, tur bi naka la? Bàyyi ma teel la.
Souleymane.
Ah, Souleymane, tey mbégte bi.
Borom mbégte mi nga àndal, neel ma ko nii, ki nga xam ne moom mooy borom jamono tey di Serigne Mountakha Bassirou, yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Sëñ Mountakha Bassirou moom, ku ñëwoo ñaanal ko rek, yàlla na fi yàgg te wér, mu dund ba si kanam a kanam a kanam kanam, lu mu dund doy barke sëñ Mountakha. Naatal na réew mi, neexal na réew mi, réew mi am na jàmm, am na salaam. Wax dëgg yàlla, affaire yaa ngi dox normal. Wax dëgg yàlla, lépp moom, wax dëgg yàlla, mi ngi xewal. Màggal moom, saa wu wootee ku ñëw gis sa bopp. Màggal gi moom trois fois la waroon doon si année bi rek. Billaay walaay, trois fois la waroon doon si année bi.
Fan nga jógee ñëw ci?
Man maa ngi jógee ko Dakar, mais maa ngi dëkk ruq Sëñ Mountakha bu Saloum, Porokhane, côté Porokhane laa dëkkee quoi. Màggal moom nañ ko def trois fois si année bi, nañ wax sëñ mu def ko trois fois quoi.
Kon daal yëg nga ci sa bopp.
Waaw, alhamdulilah bu baax kay, sant yàlla bu baax moom.
Xéewal bee ngi génn.
Waaw, mi ngi dox bu baax a baax, wax dëgg yàlla, mi ngi dox bu baax a baax baax. Ok, merci.
Jaajëf. Incha Allah. Nan nga dundee màggalu ren?
Waaw, macha Allah, neex rek, neex rek. Waaw, tarkalla, maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax, tarkalla.
Bi nga ñëwaatee ci bërëb bu sell bi, gis nit ñi, loo yëgaat?
Waaw, gën a kontaan rek, gën a kontaan rek, kontaan bu baax a baax. Waaw, di dolli sant sëñ bi rek, waaw.
Yow yi ngay jaay daal tengaade yeeg?
Waaw, man sama yi laa yëngu, tengaade yeeg kurus yi ak njël yi. Waaw, gis naa sama bopp bu baax a baax a baax.
Ba seerul?
Waaw, non, seerul moom, dañ say def xewlu màggal gi. Alhamdulilah, tarkalla ak.
Très joli. Mbokk téléspectateur Bichri TV, donc li lañ leen andiloon ci li nga xamante ne moom moo jëm ci seen 128e édition Magal Touba 2022. Nee naa leen ñu ngi si 17e safar naam, waaye suba nag la 18e safar. Suba la nag mooy bés bi. Suba nag moom mooy li nga xamante ne mooy bés ba mu ko doon def, di ko def ba mu mat 100 at yu tekk 28 yoo xamante ne nii daal moom Serigne Touba Khadimal Moustapha mi ngi wax ni daanaka nañ ko santaale yàlla, santal ko ndax dafa lot ci li nga xam ne moom moo di sant ko. Ñun nag ma àndoon ceeg sama laayeen murit bi di Jibilaay, daal di ñëw nag jóge fu sori lool, di fële ci États-Unis, ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy liggéey. Ñu defoon noonu doxantu ak Bichri TV, comme ni ma leen ko waxee woon, tàmbali ngeen gis ngeen fi nga xamante dafa ne ba tey fi ñuy wax ak yéen, ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di ci jumaa ji fii ci sama ginnaaw. Xam ngeen ni bu baax a baax fii la ku tedd ki nekk, waaye xam ngeen bu baax a baax ni fii ñu nekk nii daanaka fii moom moo tax tey jii nii ñu naan Touba, ndax fii ay jumaa ji. Moom nag lañ leen doon dëgtal benn bu nekk par benn, wan leen ci yenn yi ci wàllu régie beeg feneen yëpp, waxtaan nañ ko, wan leen nan la ñuy en tout cas diffuser éléments yi nga xamante ne moom ngeen di gis muy jàll tey bàyyeekoo fi nga xamante ne moom moo di ci jumaa yi Touba, grande mosquée bi tey. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xamante ne ñooñu doon teewlu. Suba ñoo indiwaat leneen ci li nga xamante ne moom mooy événement bi bu baax, mais teewul ñu bàyyi leen ngeen di wëy ak sunu programme. Jaajëfal ki nga xam ne moom laa àndaloon ci bilaay ak Mor Mbaye ci liggéey bi. Ba suba incha Allah.
Tuuba Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين.